Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Su ma mënoon ku nekk ma yëkkati turam ak santam, danaa ko def, ndax xam ngeen ne su ma mënul jaar ci tur yëpp tamit, defe naa ne 10 nit yoo fi jël, juróom-ñett yi mën naa jaar ci seen tur. Ma nuyu nag ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa, di mag ñi nga xam ne dañu def déplacement ñëw sargal si ñu. Doyen Daouda Thioune wax ci seen tur, waaye mu ëmb délégué de quartier yi fi nekk, imam yi fi nekk ak yeneen mag yi nekk fii. Ndaxam seen message sax jotoon naa ko, ñu may xamal ne ñoom li leen gënal mooy bés bi ma ne damay ñëw pour remercier population de Guédiawaye. Su ma ko amalee tamit, naa leen amal beneen bés boo xam ne ñoom dañu bëgg a ñëw waxtaan ak man. Ma leen di yëgal ne incha Allah danaa jàpp bés bi, bu fekkee arrangé na leen, ñu gisee mën a waxtaan comme nañ ko daan amalee. Kon doyen Daouda, les délégués des cinq communes, gis naa fi doyen Bassirou Mbaye, doyen Ba bu Gounass, doyen Silla bu Ndiarème Limamoulaye, doyen Ciss bu Golf Sud, Alaaji Malick Niang bu Sam Notaire, ñëpp ñu ngi fi. Gis naa tamit imam yi, ñoom imam Ndiaye, waaye kilifa diine yi, ñoom Serigne Lamine Mbacké, ñoom Serigne Amar ak ñeneen ñi nekk ci ginnaaw yépp. Maa ngi nuyu tamit kilifa yi nga xam ne teew nañu fi. Madame le ministre Zahra Iyane Thiam bu parti Nouvelle Responsabilité mu ngi nii toog, ànd si fi ak délégation. Sama kër Mamel la naroon ñëw, moo ba ma jotee ma ne ko dama am jotaay ak waa Géejawaay, mu ne foofu moo ma gënal, ndax moom du fi gan. Ku ko bëgg a gis rek da ngay laaj adresse su Saly Gueye. Waaye kilifa yi dëkk bi, ku ci mel ni monsieur Baydi Ba, maire de Gounass, l'honorable député Mika Ba, Mor Wora Gueye léegi la fi jógee, Modou Mamoun Ngom, Maam Ibra Ba, mboolemi délégué yi, responsable politique parti yi nga xamante ni yàgg nañu ànd, muy waa APR seen coordonnateur yi ak seen coordonnatrice yi, muy waa PDS, ndax gis ngeen ne soxna sama sœur Khady Dieye, honorable député sax moo jël kàddu ci seen tur bu PDS. Waa ARC ñu ngi fi, waa parti socialiste. Sànq avant ñuy tàmbali li yéexal waxtaan bi, may sama yaay Aïda Sow Diawara moo ànd si ak madame la présidente Aminata Mbengue Ndiaye bu parti socialiste, ñëw di ma exprimer seen solidarité. Parti yëpp ñu ngi fi, mënuma lim parti yi, mais ñi nekkul parti politique sax ñu ngi fi teew, te Yàlla xam na ne woote wuñu de. Daf di waa làmb ji ñu ngi fi, sama xarit yi, ñoom liiru nga xam ne moom ku ko gis rek gis na ma. Ñi nekk ci mouvement sport bi, daf di mënuma woon xaar, ndax li ma waa Géejawaay wonaat, mënuma woon xaar wala di waajal wala di convoquer ay réunion. Keroog bi ma jógee pôle financier ci guddi gi laa bëggoon jubal si fii ñëw sant leen, gërëm leen, waaye mu fekk ay kilifa yu ma jiitu sama kër fële doon ma xaar, te ñu jógee fu sori. Ma ne comme man Géejawaay laa bokk, xaaral ma daje kilifa yi, comme ça gannaaw ëllëg ma mun a dem Géejawaay mën a saafonteeg yéen. Xalaatuma woon sax ne nii lay demee, dama defoon Nit ñi dañuy ñëw rek, ku ci nekk ma nuyoog moom, sant ko, gërëm ko, waaye xalaatuma woon ne ndaje lay doon. Yéen ñëpp xam ngeen ne kenn ku nekk ci yéen su woote woon fii kenn du fi des.
Dëgg la.
Waaye nag loolu taxuñoo jóg, ndax léegi communication fi mu toll, bu doon benn nit rek laa waxal, wax ji dinañ ko mën a wasaare ci Géejawaay yépp. Donc li am solo mooy kàddu yi ngeen fi yëkkati, waaye tamit message bi ma yëkkati di leen ko jagleel. Message bi nag du message u animation, message u sant la ak gërëm ci seen taxawaay bi nga xam ne Sénégal ñépp ñoo ko seede. Keroog biñ may convoqué, du ma wax convoqué sax, biñ may jël si, ndax convocation boo xamante ne dañ la wax ne da nga war a wuyu ci saasi, loolu ëpp na convocation. Woowuma kenn, Yàlla bi ma tiim xam na ne woowuma kenn, waaye defe naa jiitoowuma dikk waa Géejawaay lu mot une heure de temps.
Wallaahi.
Ña ma fa nekkaloon ñoom ñoo mujj ne ma: waa yow, sa mbokk yi ñoom la la ñuy wut fii, mbaa duñu woo GMI sax? Ndax boobu li wër dig yëpp ministère des finances ñuul na kukk ak ay nit, te li ci ëpp waa Géejawaay la. Donc yéen mënuma leen fay.
Laaj Sall Ngaar, yaa ñu ko jaral, yaa ñu ko lebal.
Fa lañ toog ba timis, ña fa nekk sax merci ne ma: waaw yow, xanaa sa mbokk yi.
Ñu dégloo rek, ñu dégloo mu terminé.
Ñu ne ma: xanaa sa mbokk yi moom du ñu ñibbi? Ma yërndu fenêtre bi, gis leen kenn bougéwul. Te ni ma ko waxee, woowuma kenn, kenn woowul kenn, ñëpp a ñëw ndax seen yëg-yëg ci man, seen solidarité ci man ak suma soxna, ak jàpp tamit ne woote bi ñu woo woote bu ëpp la. Kon man amuma lu dul sant leen, gërëm leen, yéen ñi fi teew, waaye képp ku fi teewul te nga teew fa ci 3 fan yi. Defoon naa ne premier jour bi lay arrêté, waaye ba altine ci guddi may jógee pôle financier, keroog la nit ñi gën a bari.
Billaahi
Loolu nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sante borom bi, waaye maa ngi leen koy sante, di leen ko gërëm. Nit ñi dañuy faral di wax fii boo ñëwee Géejawaay li nga def Géejawaay, li nga def Géejawaay, mais man li ma waa Géejawaay defal moo ëpp 100 000 yoon man li ma def Géejawaay.
Billaahi li nga def Géejawaay.
Ndax bi ma fiy ñëw du woon xaste, gan laa fi. Xëy na bëri naa fi mbokk, xëy na doon naa fi ñëw sax, waaye ci wàllu politique gan laa fi woon. Mais ma ñëw, waa Géejawaay yaatal ma, jeunesse su Géejawaay wóolu ma, jàppale ma. Donc la jeunesse de Géejawaay, merci beaucoup. Mais bi ma jeunes yi jàppalee nag, jigéen ñi nag ñoo leen rogganti nag, macha Allah. Géejawaay laa déggee maire, Géejawaay laa déggee président AMS, Géejawaay laa déggee directeur général caisse de dépôt. Yéen a ma ko sargale, kon man mënu ma leen a fay. Yoralu leen ma benn bor, man maa leen yoral.
Di ngay déggee président incha Allah.
Sama fidélité nag ci Géejawaay du loo xam ne dafay jeex wala loo xam ne dañ koy suspendre. Man dama nekk ci service su Géejawaay abadan. Loolu dama leen ci bëgg a rassurer. Du discours politique nag, ndax suñu waree def discours politique du nii lay demee. Bu jotee danañ ñëw waxtaan ak yéen. Mais humainement, ci wàllu nit, wàllu doomu aadama, mënuma woon toog ak li ngeen def ni mu réyee Sénégal yépp seede ko, ma bañ a ñëw fii toog saafoonte ak yéen, waxtaan ak yéen. Aw ma seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. May remercier sama mag, sama nijaay, monsieur le maire Ablaye Thimbo. Moom it fa la yendu, moom ak ñoom Nene Tall, Juste avant may yegsi ci kër gi, nee na Tall woo na ma, mu ngi à l'extérieur. Ma ne ko yow de dinaa la booleeg ki topp ci Jomaay.
Ah, mère Bass borom bës bi.
Boobaa jigéen ñee takku.
Mère bi la.
Ma ne ko boobaa jigéen ñee takku de.
Ndax yow dégg naa ne keroog ña fa yendu yëpp yaa leen jox ñu añ. Kon nag danaa la booleeg ki topp ci Jomaay.
Waaw, kenn du ci yóbbu kenn de.
Loolu mooy woy bi. Mère Bass, jërëjëf.
Waaw, billahi.
Responsable politique yëpp, ñi àndoon ak man, ñi ànduloon ak man, ñëpp a def déplacement ñoo fa keroog. Loolu da lay woon rek ne Géejawaay benn bopp la. Lu xew rek ñëpp ñooy boole seen bopp. Loolu moo tax tamit man nag mënuma ñëw ba fii di leen sargal, di leen nuyu, te sama xel demul ci sama doomu ndey Lat Diop.
Yaa gore.
Li ko dal naqari na ma ba fu naqari yem, ndax dama jàpp ne c'est pas juste, du dëgg du yoon.
Oui.
Looloo tax tamit xale yi manifestation bi ngeen woote le 25, suñ ko autorisé, maa ngi ciy woo waa Sénégal yëpp, di woo waa Géejawaay yëpp.
Yaay ndaanaan.
Bu soobee Yàlla kenn duma fa jiitu, ndax nag Lat Diop li mu def ci Géejawaay mérité na ñiy jàppale seeni doom ca seeni dëkk. Waa Géejawaay def lu mel noonu 100 fois plus, wone seen attachement ci Lat Diop, ndax fu mu nekk du place am, dafa yàgg.
Oui, oui. Trop. Trop, c'est trop.
Te xëy na xawma ci droit dara, waaye liñ ñuy wax ñu koy dégg dafa am loo xam ne mënul dëppoowul ak xel, dëppoowul ak logique. Kon il faut que ñun ñëpp, kuy politique ak ku politiqueul, en tant que sunu frère, càmmiñu ñenn ñi, ñu taxaw comme benn nit dans le cadre de la légalité, waaye massivement et avec détermination jàppale sunu camarade Lat Diop. Loolu bu weesoo nag, ni ma leen ko waxee sànq, suma fidélité ak Géejawaay du loo xamante ni sujet la bu ñu mën a disserter fii, ndax cadre bi def ci ndaw.
Dëgg la.
Yéen ñëpp gis naa leen. Waxtaan bu jotee bu soobee Yàlla danañ ko waxtaanee.
Incha Allah.
Yenn saa yi tamit nit ñi dañuy tooñ, waaye xam naa du ma xaabaabal. Avant may ñëw la ma conseil yi wër na ma non lan nga nar a wax, dugg na fi génn fi. Man leen non, bu leen jaaxle, du ma wax dara. Waaye dama xam ne parfois ni leen ko président Macky Sall waxoon, gaynde buy nelaw da ngeen koy bàyyi muy nelaw boppam,
Billahi, billahi wallahi. Ay bul la yeewee.
ndax fii ragal amu fi.
Barki Rasulillahi.
Te fii ñun li ñu def ci réew mi ak liñ fi daj, néew na ci ñi fi nekk ci jamono ji Yàlla teg leen fi, néew na ku ko ci daj. Xëy na nag ñoom dañoo réere mbir rek, waaye ñu ngi leen di feddali suñu kóllëre, di leen wax suñu disponibilité, waaye di leen wax ngeen booloo.
Aha, surtout ça.
Géejawaay nag lu ñu dal ñàkk booloo moo ñu ko teg.
Dëgg la. Réalité waaw. Loolay dëgg.
Ëllëg tamit lu mun a am bu booloo bokkoo amul, Aliou Sall bokk ci.
Dëgg la.
Ndax man wax dëgg Yàlla toll nañ nag foo xamante ni jot bu bëri amatul. Nit booy def dara da nga ciy def sa fulla ak sa fayda.
Oui.
Waaye bu fekkee ku nekk da nga defe ne solution bi yow la, kii jaar fii, kii jaar nale, kii di galgal kii, kii di galgal kële, fenn duñ ko dem.
Billahi.
Te danañ nasaxal doomu Géejawaay yëpp benn par benn,
Billahi wallahi.
ndax dafa mel ni mbir mi dafa jóg contre Géejawaay, te loolu nag ce n'est pas acceptable. Kon daal lépp lu ngeen ma bëgg a woo, xam leen ne première condition bi mooy ni ñëpp nañu booloo. Booloo bu amul man jarul sax man ñu may déranger. Danaa continuer nag ci wàllu culture, wàllu social, wàllu école, en tant que citoyen li ma war ci Géejawaay incha allah danaa ko continuer.
Loolu daal laa bëggoon wax, waaye nag mënuma daaneel kàddu gi sans ma sant gërëm ki nga xam ne mooy sama soxna di Aïssata Sall.
Waaw waaw. Yaa gore.
Yàlla xam na ne njàmbaarteem man daf ma dépassé.
Billahi, sans pression.
Comportement bi mu am commencement ba fin, man daf ma yéem ci wàllu njàmbaarte, wàllu dignité. Kon nag maa ngi koy sant bu baax ci seen kanam, di ko gërëm, waaye di remercier nag Sénégal gannaaw ba ma remercier Guédiawaye, ndax mbir mi bi mu amee, waa Tiwaawoon, waa Touba, waa Ndiassane, waa Mbour, kër Thierno Baro, Thierno Madani Tall, waa Louga, waa Medina Gounass, waa Medina Baye Niass, ba Mauritanie nu baax ya, ba Fès, shérif yi fiy ñëw, ñoom ñëpp ñoo jóg. Waa Laayeen yi kenn desul, waa Thiénaba, waa Touba ñoom laa njëkk a wax.
Ahlu dëgg la.
Kër yu bari nag ci Touba.
Law nañu seen.
Donc loolu nag soo ko amee, da nga koy sante borom bi, nga gërëm ñooñu nga xamante ni ñoo mobilisé te woowoo leen ci dulul kóllëre boo am ak ñoom, ñu la koy won, di la woon seen cofeel, di la woon seen jàppale. Kon nag maa ngi remercier waaw église bi. Keroog ki jiite église bi fii woo na ma, envoyé ma message, ma yéex ko gis, ba ma paree laa ko répondre. Samedi la woon, samedi bi di ñëw mooy seen cérémonie. Donc kenn desul. Donc maa ngi remercier Sénégal, di remercier tamit le président Macky Sall.
Sall ngaari lam tooro. Sall ngaari lam tooro Bourguédé.
Taxawu na ma, taxawu nekk sama mag. Maa ngi remercier tamit mboole mi responsable politique, waaye di remercier Amadou Ba. Sànq daf ma woo, bëggoon a ñëw sama kër daje ma nekk Sangalkam sama école, waaye mu jàpp ne dina fa ñëw soit ëllëg wala ginnaaw ëllëg. Mais bu Zahra teewee fi, mel na ni moom moo teew.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant.
Jërëjëf monsieur le maire.
Xam naa.
Kontaan.